ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفي محاسن الأخلاق والقرآن.
Xaw tuut bu ngeen ñëwul woon, man maay ñëw, ndax jataay bii ñu amal nii lañ ma ko wane ci gént ba ci sëngéem gii sa yaay sëngéem. Lan mooy seen jafe-jafe?
Papa Alassane, sama yaay soo gisee ñu ñëw fii nii, suñu kër gaa ngi toj te kenn waralu ko nag ku dul Papa Fall. Waaw, moo indi xale bu jigéenam, kenn xamul fu mu jógee, mu ñëw nee na min daal la kooku ñëw diñu tapas histoire loo xalaat lu nekk nag mu ñu koy def. Papa Fall nee na yaay da koo ngemb def ko mba ne ko bàkkul yaay roi des arènes, waaye dina xam ne ñun la fiy fekk. Lu nekk nag lay wax sama yaay, moo tax ñu ñëw fii ndax sama yaay dafa jaaxle.
Alhamdulilah. Absa, mama, dëgg la xale nga waaye defoo yëfi xale, te def ngeen tamit lu ngeen war a def, ndax lii day wane ni man ak sa jëkkër benn lañu, te yow it jox nga ma cëru bàyyi. Duma fi nekk nag seen bët di xonq benn yoon ma toog di seetaan loolu. Li ma leen di wax nag mooy bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex. Boroom dëj bi dina jooy dëj bi, te man maa ko moom. Faal yabu leen, man la yab, ndax ni ma mel ak sa boroom kër defe naan du wane ginnaaw këram di yëngu ma toog di seetaan loolu. Faal bu la dara mitti ci moom, man maay som sol sama dàll, dinaa ko dox, dinaa ko wax. War naa yenu xale bu jigéen di ko dugal ci biir kër gi. Lii la ñuy wax ni ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Bi sa papa di dund, Faal ñimewu la teg tànkam ci kër gi deraaye fa lenn. Sa papa wane ginnaaw mu ne day def lu ko neex.
Def na ko de, ku wax mu ne la noppil, xale bu jigéen bi daal la fal.
Faal mooy noppi, te su ma ñëwee ci kër gi nga xam ni ñëw naa. Absa, si gis sa sëngeem bàyyi say jooy, lu la naqari woon dina la neex. Feek maa ngi fi doo am lu la naqari. Na ngeen muñ, feek am ngeen ma fii seen bët du xonq benn yoon.
Moo taxoon ñu ñëw fii seet si la pour nga trouver ñu solution, waaye comme que loolu nga wax, suñu xel dal na. Suñu demee kër ga dinañ toog xaar ba nga ñëw rek la situation bi, ndax su dul loolu dina fa wax sama yaay lu ko naqari ma dal ci kawam, ndax man maa ko gën a pare.
Bu waxee bu leen ko tontu, nee leen pat. Loolu sama dossier la, jaay leen ma ko, bu ci kenn wax, man maay ñëw lijjanti ko.